Fanweeri simili ci Cees kaay ak la ko wër, yegg si leen ak jàmm ci xibaaru ngoon si. Ñu jukkil leen la ca gën a fës ca bopp xibaar yi. Dañ koy door rek lawteefu jàngoroy coronavirus fii ci Sénégal. Ni ki tey ak gaaw yamoo ko 30 fan ci weeru janvier, jàpp leen ni 2180 test la ñu amal. Ci loolu 318 doomu aadama la ñu wax ni ñoom la ñu saytu seen wàllu yaram, ñu amee doomu jàngoro ji. 97 yi nag di ay cas contact. Lu ñeel cas communautaire, lim bi ma ngay gën di yokku. Jàpp leen ni nag ci bisu Yàlla démb àjjuma, ñeenti doomu aadama ñoo toftalu ci lim bi jot a ñàkk seen bakkan. Dinañ ci dëkk ci nu mu gën a yaatoo. Ci Covid 19 la ñuy desandi ba léegi ak mouvement bi di Siggi Jot Na. Abdoulaye Dieye bi nga xamante ne moo ko jiite, moom ak i ñoñom ña ngay woy di xeex mbas mi di coronavirus. Ginnaaw bañ ko dooree ci daara yi suufa yi ak jumaa yeek jàkka yi, bi yoon nag ñu jaarale ko ci waay laago yi ak ñi di artisan yi. Jumlim bu takku ci wàllu ay masque de protection moom la ñu leen jébbal ngir ñu fas yéene jàmmaarloog ñaareelu vague Covid 19. Daañ ci dikk itam ci biir xibaar yi ci nu mu gën a yaatoo. Coowal Mbourkat extension, ginnaaw bi nga xamante ne ci fan yi ñu génn, ñii di waa DSCOS ci ndigalu yenn kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñi ngi doon daaneel ay bërëb, ay kër yu nga xamante ne jàpp nañ ñi ca anam ba mu nekkee baaxul. Ginnaaw loolu nag, mbir judduwaat na ci. Li xew rek moo di ne teg nañu loxo ay nit yu nga xamante ni jàpp nañu ni ñoom ñoo jël suuf soosee doon ko jaay ci anam bu nga xamante ni dëppwul ak li yoon tëral. Daañ ci dikk itam ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, daañu jeexalee xibaaru tàggat yaram. Li yëpp ab tënk leen nees kiis ginnaaw bàkk bi ñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi. Jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen fañ leen daan nuyoo. Dañ koy door ak tolluwaayu jàngoroy coronavirus fii ci Sénégal. Ni ki tey gaaw yam ak 30 fan ci weeru janvier, jàpp leen ni def nañ lu toll ak 2180 test. Ci loolu nag 380 doomu aadama la ñu wax ni ñoom ñoo dellu si amee doomu jàngoro ji. Ci loolu itam 97 yi nag di ay cas contact. Lu ñeel cas communautaire, lim bi ma ngay gën di yokku ba tax na wàññi nañu lu toll ak 221 doomu aadama yu nga xamante ni dañu amee mbas mi tax xamuñu fa ñu ko jëlee. 197 ci aji tawat wér nañu. Ni ki dem nag ci ajuma ji, ni ma leen ko waxee, jàpp leen ni ñeenti doomu aadama ñoom ñoo toftalu ci lim bi jot a ñàkk seen bakkan ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi ba gën a gën yi. Noonu la ñuy jaaree ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, daal di teewlu ki yoroon kàddu bis bi.
Maaleykum, ma dettal leen xibaar bu bàyyeekoo ci ministère bi ñu dënk wér gu yaram askan. Tey ci bésu gaaw, 30 fan ci weeru janvier atum 2021, ministère bi ñu dënk wér gu yaram askan bi jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 2180 test yi ñu def, 318 ñoo ci positif, maanaam 97 cas contact, mooy ñi laale woon ak ñi amee doomu jàngoro bi. Amul benn cas importé. 221 cas issu de la transmission communautaire, maanaam ñi amee doomu jàngoro bi te xamuñu fi ñu ko jëlee. Te ñooñu 18 dañu nemmee ko ci Kaolack, 16 ca Saint-Louis, 15 ca Thiès, 9 ca Touba, 8 ca Mbour, 7 ca Mbao, 6 ca Dakar Plateau ak Maris, 5 ca Almadies, Médina, Mermoz ak Rufisque, 4 ca Diofior, Guédiawaye, Matam, Popenguine, Sokone, Tamba ak zone B, 3 ca Benn Tali, Cambérène, Linguère, Mamelles, Parcelles Assainies, Pikine, Point E, Pout ak Sindia, 2 ca Diourbel, Fatick, Guinguinéo, HLM, Kédougou, Kër Ndiaye Lo, Khombole, Mékhé, Nioro, Sacré-Cœur 3, Scat Urbam, Sébikotane, Thiadiaye, Yeumbeul, Yoff ak zone de captage.
Benn ci cité Aliou Sow, cité Gadaye, cité Kër Damel, cité Mista, cité SHS, cité Tako, Darou Khane, Fann Ok, Foundiougne, Kër Massar, Kër Momar Sarr, Kolda, Liberté 3, Liberté 6, Ngaparou, Ngor, Louga, Wakam, Passy, Pété, Podor, Port, Rebeuss, Sicap Baobab, Sicap Karack, Thilogne, Vélingara, Yarax ak Ziguinchor. 197 malade ci ñi ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 55 malade ñoo ngi réanimation. Ñeent malade ñàkk nañu seen bakkan bésu dëmb àjjuma 29 ci weeru janvier atum 2021. Ñeneen ñi des hôpital ñoo ngi tane. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 20,613 cas positif. Ci ñooñu, 20,758 wér nañu ci, 621 ñàkk seen bakkan, mu des 3833 ci hôpital. Ministère bi ñu dënk wér gu yaram askan mu ngi leen di ñaax ngeen sàmmoonte ak digle yi, maanaam tàkk suñu masque, di raxasu ak ndox ak saabu wala ñi.
Bataaxal ba bàyyee ko foofee ca ministère de la Santé. Ci lawteefu jàngoroy coronavirus la ñuy desandi ba léegi ak kuréel gi di mouvement Siggi Jot Na bu Abdoulaye Dieye. Ñoom nag ña ngay wëy di amal xeex bi ngir dàq fi mbas mi, ginnaaw bi nga xamante ne dooroon nañ ko ci l'école yi ak ci jumaa yeeg jàkka yi. Bi yoon nag dañ ko jaarale ci way laago yi ak ñi di artisan yi. Li mu takku ci ay masque de protection moom la jël jébbal leen ko ngir ñu mën a jàmmaarloog ñaareelu vague Covid 19. Bokk na ci li ñu xamle itam ba tey rek moo di ne ay ndaw yu bokk ci kuréel googi daañu woyal xeex bi jaarale ko ci marché yi, rawatina ci bërëb yi nga xamante ni dafay faral di dajale ay doomu aadama te nit ñi duñu faral di takk ay masque. Daañu waxtaan ak ñoom, ñaax leen, yëkkati ay masque itam jagleel leen ko ngir ñu mën fi jëlee feebar bi ci nu mu gën a gaawee itam ci nu mu gën a yaatoo. Ka yoroon seen kàddu bis ci micro Thiès 24.
Liñ ciy wut ñaari yëf la. Benn bi mooy gën a sensibiliser nit ñi ci mbas mi ñu dugg. Beneen bi mooy mu jàppale leen ci ay jumtukaay yi nga xam dina mën a tax ñu aaru ci mbas mi, muy ay masque. Ndax gis nañ bi ñu weesoo première vague bi, dañoo jékki-jékki ñëpp naagu woon ba defe ni kat tër nañ mbir mi, waaye ñu jékki-jékki ñu gisaat muy jóg di jóg di jóg di jóg te di def lu raw li mu defoon ci première vague bi, di rey lu mu dul woon rey, di tëral lu mu dul woon tëral. Ah, loolu nag bi mu amee, suñu président ne ñun kat nawoon fawoon mooy bu njëkk bi dañu nekkoon ak askan bi. Deuxième vague bii di ñëw fi aussi, il faut ñu ànd jógaat taxawaat ci kanamu askan bi, sensibiliser leen, accompagner leen. Looloo waraloon tey suñu daje bi. Semaine bi passée demoon na ci jàkka yi, dem ci école yi, waxtaan ak maîtres yi, waxtaan ak élèves yi, jàppale leen ci jumtukaay, maanaam ay masque ak ay gel. Tey nag mu ne nañ dem ci association des handicapés yi ak association bi nga xam ni moo ëmb artisans yi nekk fi Thiès, ndax ñoom it dañu lancé woon benn campagne boo xam ne dañ ko tuddee un artisan un masque. Vraiment mu ne nag ñii ñu jara dooleel lañ. Mu ne woon kon ñooñu tamit nañ leen boole ci li ñu def. Lii nag boo ko gisee daanaka mooy acte deux bi, acte deux.
Mi nga ak mu nekkoon la waa mouvement Siggi Jot Na doon def ci ñaareelu vague Covid 19 bi.
Ñu àddu ci leneen, dem fële ca Mbour 4 extension, ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi. Ginnaaw li nga xamante ne moom moo fa xewoon ci fan yi ñu génn, maanaam DSCOS ci ndigalu kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès doon daaneel ay kër yu nga xamante ni dëppoowul ak li yoon tëral ci bërëb boobee. Ginnaaw loolu itam mbir juddu waat na ci. Li xew rek moo di ne ay nit nag la ñu fa teg loxo, ndax ñoom rek la ñu jàpp ni ñoom ñoo jëloon suuf soose ci bërëb boobee di ko jaay te dëppoowul ak li nga xamante ni moom la yoon digle ci wàllu suuf foofe ca Mbourkat. Bokk na ci kenn ku ñu wax ni ab takk der la woon, ànd ci ba tey ak ñaari géomètre ak benn courtier, lëkkaloo ci ba tey ak ñeneen la ñu wax ni rek ñoo def li ni mel. Ba tax na nag ci nu mu gën a yaatoo dañ ngeen koy teewlu ci Thiès 24, defal nañu ci ab njàngat.
Coowal suuf la amoon ci Mbourkat jamono yi nag am na lu ci lëndëmoon ci xelu nit ñi, waaye nag mel na ni am na lu ci leerandi, ndaxte ñeenti nit de teg nañ leen loxo. Ñoom sax dañ leen tuumaal ne ñoom ñoo doon dagg terrain yi di ko jaay. Ñu leen di toppet escroquerie ak jaay terrain bu ñu tegul ci yoon. Mbir mi nag laal koo xamante ni ab policier la woon, ànd ci ak benn géomètre ak ñaari courtier. Ñoom sax dañoo lëkkaloo woon ak ay boroomi tool nekk ci Mbourkat doon dagg terrain yooyu di ko jaay. Nee nañ parcelle bu nekk ñi ngi ko doon jaayee 500 000 francs, waaye nag biñ leen laajee nee nañ koppar yi ñu encaissé bari na lool ba xamuñu ñaata la toll. Am na si sax ñoo xamante ne tegaguñ leen loxo ba ñu ngi leen di wër. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ne am nañu ci commission de recensement bi, dañoo ubbi woon ab bureau woo képp koo xamante ne am na acte de vente mu dikk nag ci bërëb bi. Bi ñu ñëwee nag lañ leen laaj ñan ñoo leen jaay terrain yi, si lañ dénoncé nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jaay terrain yi. Préfet bu diwaan bi nag di xamal ne kër yi nga xamante ne tabax nañ leen ba nit ñi dëkk ca kenn laalu leen, waaye nag kër yi nga xamante ne tabax bi àggul wala nag door nañu liggéey yooyee nag la ñu mbëppal jamono yi nag.
Mi ngoog, ñu àddu ci leneen ginnaaw jéey ji nga xamante ne moom moo xewoon foofe ca xodd ba ab taax daal di màbb foofu ci kaw ay ouvrier yu doon daan seen doole foofu, ba tax na nit ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, waaye itam ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Ci ñooñu itam kenn ku fa mbir ma fekkoon mu jaare fa ñàkk bakkanam te dëkk fii nag ci diwaanu Thiès, fii ci quartier Cité Senghor. Bu ñu sukkandikoo rek ci ay mbokkam rek, xibaar ya tukkee ca ñoom, moom nag ab chauffeuru naamaar la woon naam, waaye nag bokkul woon ca ouvrier yi nga xamante ne ñoom ñoo doon daan seen doole ca bërëb boobee. La ko ci boole ba mu ñàkk bakkanam, kii di soxnaam andi na ci ay leeral, waaye itamit magam bu jigéen ak kenn ci ay dëkkandoowam yëkkati nañ ay kàddu seede jëmee ci jëmm jooje. Ci nu mu gën a yaatoo ñu teewlu leen ci micro Seydou Diallo.
Bett mbetteel ak tiis, waaw, parce que woo na ma ñu wax ni xaw moo ni sax foofu la nekk, ma maa ngi nii di chargé, ñu waxtaan bañ déggoo ci ay kàddu, mun ma su ma ñëwee ñu ànd foo xamante ni daa waroon na ñëw weekend. Ma ne ko waa. Après déggaatuma ko ba ay 20 heures, xaritam woo ma ni ma ah ani mu sëñ bi, ma ne ko Pape Modou, ma ne ko mi ngi Dakar, mu ma Dakar, kon yow yëgoo li xew, daal di coupé. Ni ma xaaral ma mu woote waat, ma ne ko waxal rek, jullit laa, lu mënti am wax ma, xanaa daa def choc. Man ma ah lii kay du choc, xam nga comme chauffeur camion la, mu oto lay yor yu mel noonu, bu amee rek dangay xalaat ni choc la. Mu ne ma moom daal fi mu doon chargé ba pare. Ma ne ko waaw, woo na ma kay ni ma day chargé, mais otoom daa paan, mu dugg ci oto bi. Mu ne ma nag fi mu toogoon xaw ma daal, man daal surprise bi sax dafa ma dikkee ba xaw ma tax lu ma wax bi ma waxee gaw ma ko, wallaay lazim. Ma ne ko li nga wax du dëgg, da nga jaawale. Mu ne ma puut la, ma ne kon xam naa konte la, ndax beneen magam bi dafa nuroo ak moom. Waaw, après ma génn ni ko ah comme ay mbokkam yi ko xaaral ma woo ñoom cawar dem yëpp, wallaay gaw ma ko. Waaw, demee hôpital ak yëpp, waaw, gaw ma ko. Am nañ juróomi bant, waaw.
Ku am kersa la, ku bari kersa, ku ñu fonk, ku fonk njabootam, bëgg njabootam. Waaw, ah ñun daal yar lañu xam ci moom depuis mu dugg ci suñu doom ji di joxu. Yar lañu xam ci moom, générosité lañu xam ci moom. Ah te it xol bu rafet lañu xam ci moom, xol bu rafet lañu xam ci moom, jàmm daal lañu xam ci moom, kaf ak ree. Foo ko gis daal mi ngi kaf, mi ngi ree, mi ngi kii. Te it alalam boolewu ko kenn, liggéey daw ñëw indil njabootam. Ñun loolu lañ ko xamal, xamuñu ci moom benn ñàkk fayda.
Xabaar bi daal ni ma ko dundee mu metti ma rek, awma ci lu dul julli timis ba pare Ñu woo ma téléphone ne ma Pa Modou def na accident, ma foog ni ci otoom la. Ma ne ko an ci otoom la ko defee? Mu ni ma déedéet, immeuble bi moo daanu ci kawam bay Yàlla def na li gën dag gaañu na. Loolu la nit ku baax, ku teey, ku dal, ku bëgg mbokk, ku yaatu, amut ak kenn benn xaar ma Yàlla. Man ñoo bokk benn ndey, muy sama rakk, sama caatu yaay, wante ñu bari da noon maa ko jur sax ndax bëgg gum ma bëgg. Fa mu nekk tey daal, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, njabootam gi mu bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom ci barke Seydina Muhammad.
Mi ngoog mbokk yi, loolu moo ndar keppe pàcc bu njëkk ci xibaaru ngoon si. Xibaar yi tàggat yaram léegi léegi lay doon ginnaaw bàkk bi. Ñu door ko ak football, nekkinu sunu gaynde yi foofee ca bitim réew. Ca Turquie nag, 22eelu bëccëg bi nag amal nañ ko ni ki tey ci suba gi nag, ab jongante bu doxoon ci diggante Hatay Sport bu équipe bu Mame Biram Diouf ak kii di Istanbul Başakşehir bu Demba Ba. Ca mujjantal ba nag, équipe bu Mame Biram Diouf bi de Hatay Sport moom moo mujjee am ndam 5 bal ci 1. Waaye nag kii di Mame Biram Diouf, jàppale ni ci juróomi bit yooyu nag moom moo dugal ñaari bit yi. Bu njëkk mi ngi ko dugal ci bu ñu jongante ba am 10 simili ak 1, ñaareel bi mu dugal ko bi ñu amee 57 simili. Jàppale nag Hatay Sport bu Mame Biram Diouf nag ci atum ren bi, ci saison bi lay doog a yéeg ci Super League bu Turquie. Jamono ji nag ñi ngi nekk ci juróomeelu place bi ci classement bi, waaye kii di Mame Biram Diouf nag, jàpp leen ni dugalagum na juróom-ñaari bi ci saison wu ren bi. Beneen doomu Sénégal di Pape Abdou Cissé, ngeen xam ko bu baax, ginnaaw bu yàggul dara ba mu jógee foofee ca Ligue 1 française bi, daal di demoon foofee ca Olympiakos ca Grèce. Ni ki démb nag ci ajuma ji delluwaat na foofee ca France, daal di jël ay jumtuwaayam teg ko foofee ca AS Saint-Étienne, ginnaaw bi nga xamante ne dañ ko fa abal ci diiru 6 weer. Ci fàttali rek, moom Pape Abdou Cissé nag ci atum ren bi ak Olympiakos amaloon na lu toll ak 19 jongante yu mu amal ak équipe am bii di Olympiakos. Ñu wax ci basket ak championnat bu première division bu Sénégal, ñeenteelu bëccëg bi nag ñu ngi koy amal fii ci Sénégal ni ki tey nag ci bëccëg gi fii ci diwaanu Thiès. Jongante ci biir mbokk moo fi amoon foofee ca stade Lat Dior bu Thiès, ci diggante AS Thiès doon dalal ki nga xamante ne moom mooy Union Sportive bu Rail. Ca mujjantal ba nag cheminot yi ñoom ñoo mujjee am ndam 88 poñ ak 8. Ñii di waa AS Thiès daal di dugal 60 poñ ak 6. Leen fàttali rek, AS Thiès nag moom ba naga ni amagul benn ndam ci championnat bi ci atum ren bi, waaye ñii di US Rail amagum nañu ñaari ndam ci ñeenti jongante yi nga xamante ne jot nañu ko amal ci saison wu ren bi. Mbokk yi, lii moo jeexal xibaaru ngoon si. Xanaa rek leen jaajëfal ci kóolute gi ak topp gi ngeen di topp programme Thiès TV. Leen wax ni nag DJ Pakito ak Sister Toutou Anne dinañ ñëw léegi ci kanam ànd ak yéen ci seen émission Tàkkusaanu Thiès. Ñu jaajëfal ñu nekkoon ci xarale gi, Seydou moo nekkoon ci caméra yi, Lamine Junior nekkoon ci régie ba. Leen wax ni way leen di ànd ak suñuy programme, leen jox dig daje ëllëg ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.